Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. 2 at ginnaaw bi mu tànnee Espagne ci kaw Sénégal, moom jeune milieu terrain bi di Pape Cheikh Diop, bu ñu sukkandikoo ci këyiti xibaar bi, deltu na ginnaaw ci décision boobu nga xamante ne jëloon na ko. Nee na pare na ngir représenter équipe nationale bu Sénégal. Moom Pape Cheikh Diop, bu ñu fàttale ko 2 at ci ginnaaw rek mu doon wax ne daal moom espagnol la gën a sentir que ne moom ab sénégalais la. Jamono yi nag, muy sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, nee na deltu na ginnaaw ci décision boobu mu jëloon muy représenter équipe nationale bu Espagne. Nee na léegi pare na ngir jouer pour Sénégal. Pape Cheikh Diop nekk jeune bi nga xamante ne bi mu amee 12 at la jógee ci Sénégal, dem foofu la ci Espagne, ñu formé ko ci football club bi nga xamante ne moo di Celta Vigo. Mu joué sax ak U19 bu Espagne ci atum 2015 ba gagné li nga xamante ni sax moo di Coupe d'Europe bu U19 bi foofu la ci Europe. Waaye ñu gis ne depuis boobu équipe nationale bu Espagne owuñu ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diop. Moom Pape Cheikh Diop di xam ne ni ki 2 at ci ginnaaw, dirigeant wu football bu Sénégal oo nañu ko ay yoon yoon ngir mu war a représenter équipe nationale bu Sénégal, waaye moom mooy ki nga xamante ne moo deltu woon ginnaaw ca loolu le. Jamono yi nag nee na moom pare na ngir représenter équipe nationale bu Sénégal. Moom Pape Cheikh Diop muy wax ne moom fàttewul ne moom ab sénégalais la, waaye Espagne daf ko defal lépp, mu pare ngir delloo ko lépp. Looloo taxoon mu jël décision bi nu mel. Jamono yi nag mu ngi foofu la ca Dijon, gannaaw bi nga xamante ne ni ki daaw mu ngi woon fële ca Celta Vigo, gannaaw bi nga xamante ne Olympique Lyonnais ñoo leen ko abaloon. Ni ki ren ji nag mu ngi fi nga xamante ne mooy ca Dijon, nekk ca France, gannaaw bi nga xamante ni Olympique Lyonnais ñoo ko abal football club boobule. Moom Pape Cheikh Diop kon deltu na ginnaaw ci décision bi nga xamante ne jëloon na ko muy représenté Espagne. Jamono yi nee na pare na ngir jouer pour équipe nationale bu Sénégal. Ci transfert la ñuy tàbbi. Ki nga xamante ne moo di Malang Sarr, gannaaw bi nga xamante ni fan yi yëpp kayiti xibaar yaa ngi xam ne Chelsea Football Club ñu ngi ko doon topp. Bu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Daily Express, mu ngi xam ne kii di Malang Sarr ak Chelsea Football Club am nañu accord ba ñu ngi séntu ne fii léegi waxtu yu néew kii di Malang Sarr dina signé ak football club boobule ci contrat bu toll ci 5 ans. Ñu ngi séntu ne fii léegi waxtu yu néew kii di Malang Sarr dina signé ak Chelsea Football Club ci contrat bu toll ci 5 at. Daily Express moo xam ne li ni mel. Ba tey kii di xibaar baa ngi xam ne kii di Malang Sarr, bu fekkente ne signé na sax ak football club boobule, dinañu ko able ci benn at bi nga xamante ne dina génn foofu la ca London. Te mu sukkandikoo ci kii di xibaar bi, mu ngi xam ne mën naa am dina dem foofu la ca Bundesliga bi ca Allemagne, gannaaw bi nga xamante ne engagé na ak football club bi di Chelsea Football Club, dinañu ko able ci benn at balaa muy dellu si foofu la ca London. Kon ñu ngi séntu ne fi léegi waxtu yi néew kii di Malang Sarr, di jeune défenseur franco-sénégalais bi la, dina engagé ak football club bii di Chelsea Football Club ci contrat bu toll ci 5 at, bu sukkandikoo ci kayiti xibaar bii di Daily Express.